Nu nekk te bëgg koo tabax, ndax dina tax ba ndaw ñi am bu baax a baax ay ëtt yu mën a wane seen bopp, waaye te mën a joŋante ak mboole mi ndawi àdduna bi, te ware nag wane xarañteef ca loola. Dinañu itam wane bu baax a baax sunu caada. Bu ñu xoolee nag devise bi nga xam ni moom la ñu jàpp ci Jeux olympiques yi, mooy tax nag ñu war a gën a góorgóorlu ci organisation bi ba lépp mucc ayib te jaar ci yoon. Daanu tam wane ci kanamu àdduna bi yëpp ni dëkk lañu bu xam gan, ñu mën gan lañu te ñu bëgg gan lañu. Daanu itam teeru bu baax ci nu mu gën a jekkee 2500 ndaw yi bokk ko ci àdduna yëpp ngir teew ci xew-xew bi fii ci Ndakaaru. Muy nag xew boo xam ni dafay wane bu baax a baax xarkamu Sénégal ci anam yëpp: caada, tàggat yaram, yëngu-yëngu, teraanga ak lépp lu ñu mën a xalaat ci lu baax. Léegi itam day doon loo xam ni day tijji ay bunt ngir wàllu ndaw ñi ci tàggat yaram ñu mën ci gën a wane seen bopp ci biir réew mi, ci bitim réew ak ci àdduna bi yëpp.
Sénégalaise incarne, enseigne et partage au quotidien.
Mu nekkoon président Bassirou Diomaye Faye, Malal Junior Diagne doon tekki ay kàddoom. Des ci bëccëg boobu, màggal nañ tam foofa ca diwaanu Matam. Foofa sax ñi nga xam te ne ñooy policiers yi, gendarme yi ak militaires yi wane neen fa seen bopp. Gouverneur bi nag rafetlu taxawaayu takk der yi. Ali Bandel Niang.
Jihadisme wala terrorisme di xeetu caay-caay boobe nga xam ni ñoo ngi koy dégg ci réew yu gën a bëri, rawatina ñi nga xamante ni dañoo jege lool suñu réew. Ñi nga xamante ni ñooy ottu wàllu kaaraange askan wi fare ci diwaanu Matam taxaw nañ ci bu baax a baax, ndax nag ci misaal, ci bëccëg gi ñuy màggale forces armées ci biir réew mi, stand yi nga xamante ni visité nañ ko, takk der yi wane nañu bu baax a baax jumtuwaay yi nga xamante ni toogaale nañ ko ngir ottu kaaraange doomi aadama yi. Diwaanu Matam nekk ci frontière digganteem ak Mauritanie, dex bi rek dox seen diggante, naka noonu itam digganteem ak Mali, jaarale ko ci biir département bu Bakel. Ci jamono bi nga xamante ni ñoo ngi tudd groupe salafiste yooyu ci yooyu tax ba ñi nga xamante ni ñoo di takk der yi wane seen toogaale bu baax a baax ci stand sax li nga xam ni moo di puissance de feu ak capacité d'action bi tax ba ñu jàpp tey 32e bataillon infanterie bi ci Ourossogui taxaw na tembe kon ngir aar diwaanu Matam. Naka noonu itam waa gendarmerie, gannaaw bi ñu leen ubbalee légion bu bees, tax tey jii ñaari compagnie yi fi ne takk der yi yendalatuñu ndekkoon ñu ngi amal ay patrouille, lépp rek kon jëm ci wàllu ottu kaaraange doomi aadama yi. Lu mel noone la ñu nemme diwaanu Dandemayo, fa nga xamante ni police itam yokk nañu seen ay jumtuwaay bu baax a baax, rawatina ci poste de contrôle bi nga xam ni samp nañ ko tey jii, booy dugg wala nga génn Matam dañ lay contrôler. Naka noonu itam poste traversé yi ci biir dex bi, waa DEPAF yokk seen motuwaay bu baax a baax. Waxaale wuñu nag ak base navale bi nga xamante ni bu nekk ci Matam, nga xam ni bés bu Yàlla sàq rek ñuy yokk seen capacité d'action. Mu mel ni rek ñàkkum kaaraange ci yeneen réew yéena lool ñi nga xamante ni ñoom la ñu dénk kaaraange gi fii ci diwaanu Matam, ba ki nga xamante ni moo di gouverneur bi doon jiite cérémonie bi doon amee ca Matam, mu daal di rafetlu lëkkaloo bu baax bi dox diggante mbooloom force de défense ak sécurité yi lée. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang. Tey ca Tiwaawan ñu fay nag door programme bu am solo jëm ci wàllum ndoxu taw yi ni ñu ko fay jëlee. Loolu nag di am ci teewaayu ministre hydraulique ak assainissement di Cheikh Tidiane Dièye, di projet boo xam te ne nag daañu ci dugal lu toll ci 7 milliards ak genn wàll. Niñ ci jublu nag mooy ay canal béton armé, naka noonu tam ay tuyaux raccordement naka ak ay rigole, lépp lu fexe nag ba mbënd wàññi mbënd yi, wante tamit xeex jafe-jafe yoo xam te ne ndox yi dina koy faral di jur ci yenn diwaan yi. Université Alioune Diop bu Bambey, ñoom nag ñiy yëngu ci wàllum mbay, wàllum càmm ak tamit wàllum environnement, ñu di waxtaan yan xeetu matuwaay la ñuy jël ngir daal gën a xarañ ci wàllum liggéey bi. Liñ ci jublu nag mooy gëstu loo xam te ne nag dina nekk lu mucc ayib, rawatina nag jamono joo xam te ne ñu ngi ci jamono intelligence artificielle. Leeral yeeg Babacar Diouf.
Intelligence artificielle ak li ñuy wooye modèle aléatoire, mooy probabilité ak yu demee ni ko noonu, dinañ gën a jaaxalaat àdduna. Ci université Alioune Diop bu Bambey, gëstukat yi de dinañ mën a toog di wax li xew suba ci wàllu wërgu yaram, ci wàllu environnement ak mbay mi ak yeneen xeet yu ni demee.
Statistique mi ngi si ñoom. Alors et outils yooyu daañu permettre ñu mën a modéliser ay données, mais surtout aussi bu ñu ko boolee ak intelligence artificielle bi nga xam ne léegi vraiment moo bouleversé suñu àdduna ñu ñëpp, parce que pratiquement intelligence artificielle bi ñëpp koy utiliser dans tous les domaines. Voilà, donc outils yooyu, outils probabilistes yooyu, bu ñu ko boolee ak l' intelligence artificielle, mën nañu gën a am ay solutions, des solutions plus innovantes, donc des solutions yi nga xam ne ñoo gën a méngoo Ak suñu problème mooy.
Bu nu bëggee réussir boobu chantier nag, docteur Cheikh Tidiane Seck di enseignant chercheur ci université Alioune Diop bu Bambey nee na foog données yi nga xamante ni dañ koy soxla ñu di ko mën di jot.
Seenu si structure yi nga xam ni invité na leen. D'ailleurs sax invité nañu ñu bari, ku mel ne que ANSD, ku mel ne que ISRA, voilà, ak ku mel ne que district.
Gëstukat yi ñu ngi gëstu di am ay résultats, wante ci jafe-jafe yu métti lañ koy defee la professeur Issa Samb xamle, moom mooy directeur UFR statique bu université Alioune Diop bu Bambey.
Ni Bambey dana infrastructure te ku ni laboratoire, ni matériel, ni recherche. Loolu moom ñu ngi toujours di woo autorité lu mu si mën a gën a jàpp rek soxla nañ ko. Mais malgré ça aussi nekkuñu croiser les bras toog ne amuñu lu def. Quel que soit les difficultés, on est toujours là pour montrer voie excellence bi nga xam ne si leen mas a nekk.
UFR statique bu Bambey regroupé woon na statisticiens yi, probabilité ak spécialistes yi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci li ñuy wooye intelligence artificielle. Bambey, RFM, Babacar.
Babacar Diouf. Des ci njàng mi, des ba léegi ci université yi ak concours d'agrégation bu CAMES. Ñu tàmbali ko tey jii fii ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Mu war a wéy nag ba 21 fan ci weeru novembre bi. Toll nañ ci 113 nit, ay professeurs yu jóge ci 12 réew Afrique yoo xam te ne ñooy def épreuve yi ngir nekk maître de conférence agrégé ci science politique, science juridique, science économique ak gestion. Concours boobu nag université Cheikh Anta Diop moo koy amal. Jury bi nag lu toll ci 37 nit ñoo ci bokk.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Mouhamed Ali Mouba. Docteur, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam, nuyu la Ndiogu, ñaanal la jàmm.
Jërëjëf. Dañ koy tàmbalee réew Mali. Foofu nag mbir yaa ngi gën a jaxasoo gannaaw blocus bi nga xam te ne jihadiste yi bokk ci JNIM ñu ngi koy amal.
Waaw, foofu xam ngeen ni depuis kon comment léegi mu commencé yàgg, kon jihadiste yi mi ngi jël capitale bi en étau daanaka. Pour ça ay camion mën a génn foofu dem ravitailler en carburant mënuñu ko daanaka. Moo tax kon Mali nekk na ci situation bu métti, surtout capitale ba. Kii di Umu Xalsum lii def na ci gëstu.
Yoon yi nga xamante ni moo jëkke Bamako dem ci yenn ci réew yi, jamono yi seen lépp a taxaw te situation bi mi ngi gën di doy waar ba jihadiste yi amalee seeni pexe ci ndorteeru weeru sartumbar ba léegi. Lu ni mel nag mu ngi am ay njeexital ci secteur yu bari, lu jëm ci wàllum transport bi, wàllum dem beeg dikk bi, wàllum jokkalante bi. Njeexital yi itamit ñu ngi koy nemmeeku ci wàllum courant bi, wàllum mbay mi, wàllum mine bi ak wàllum njàng mi. Ci noonee nag réewum France, gannaaw réewum États-Unis ak Royaume-Uni ak Italie, ñi ngi xelal seeni doom yi nga xamante ni ñoo nekk ca réew ma ñu daal di fay jógee. Buñ sukkandikoo ci Afrique.com, jihadiste yu ndim yi nag pareeguñu ngir rek attaqué Bamako. Dañoo bëgg rek nasaxal lépp ci biir capitale bi. Tey tamit koppar gi ñuy laaj ngir rek bàyyi ci yenn otage yi, ñu ngi koy xayma ci diggante 50 jàmp 70 millions euro. Buñ sukkandikoo ci ay xibaar ñuy wax ne rek Afrique de l'Ouest bi yëpp nañ def attention, ndax rek lu ni mel mën na leen a laal. Buñ sukkandikoo ci ab observateur nga xamante ni kii di Le Point Afrique moo sekkoon ak moom waxtaan. Réew yi nga xamante ni ñoo ko sekk nag dugal ñu seen loxo bu baax a baax ci lu jëm ci wàllum kaaraange gi ak yenn yoon yi yu ci mel ni Abidjan Bamako, Conakry Bamako wala Dakar Bamako, wala itamit ñenn yi nga xamante ni dañuy jógee Mauritanie. Buñ sukkandikoo ci Essor, ma ngay xamle ni anam yi ñuy joxe carburant yi ma ngay tàmbaliwaat, wante station ya rang bi demeewul noonu, nit ñi ña ngay rek ñëwaat nànk-nànk ci biir dëkk ba. Tey nag Mali mere na lool yenn ci ay puissance xamante ni dañoo wax seeni ay doom ñu daal di génn réew ma. Li koy firnde rek di ay message yuy jóge ci ay kilifa, ñu jàpp ne nekkul geste boo xamante ne rafetlu nañ ko. Ñu jàpp ne lu ni mel day wàññi seen doole gouvernement.
Ndiogo, xam ngeen nag benn jeune tiktokeuse nekk ci Mali, kon moom JNIM daanaka jihadiste yi dañ ko rey, ndaxte moom koy kii di Mariam Cissé amoon na 95 000 abonnés ci TikTok, da doon jàppale armée Mali, kon dañ ko jàpp, fusillé ko, rey ko.
Doy na wax. Bu ñu jógee Mali kon dañuy dem ba Guinée Bissau. Foofu nag ñi ngi waajal élection présidentielle.
Élection présidentielle bi ñu prévoir le 23 novembre bi di ñëw. Ministre de l'Intérieur kon Guinée-Bissau dem na ci tournée sud Sénégal, daanaka Kolda. Bocci Kandé nee na mi ngi def lépp ngir ñu installé foofule benn bureau de vote, su ko defee kon ressortissant Guinée-Bissau ñu mën a voter ci jàmm. Ñu déglu kii di Bocci Kandé.
Umar Sissoco Embaló liggéey bi li nga xam ne moo def waxtu bi Bissau, maa ngi ñaan suñu migrant moo am droit pour sànni carte. Kooku moo indi man pour ma ñaan ñoom pour mun a wootee pour Umar Sissoco Embaló, pour Umar Sissoco Embaló normalement pour mun a gagner seen deuxième mandat. Dana am bureau si Yàlla defee yem. Kooku man ministre intérieur moo wax boobu. Dana am bureau fu mu ñoom fu mu mun a dem pour indi seen carte bi pour mun a wootee. Man itam bi man xam na ministre intérieur Sénégal den suma collègue la, danaa def garantie pour garantie nit bi mun na voter jàmm pour dara bu bon pour bañ a am. Man xam naa suma collègue ministre bi danaa defal man si loolu. Man itam danaa yoonu keneen pour ñëw wax dëgg Yàlla pour garder l'élection bi lu ñu mun a dem pour bañ a am problème. Man foog naa problème amut, du am pour que tey yëpp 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 mu ngi si gannaaw Umar Sissoco Embaló. Man nag maa ngi ñaan pour Yàlla jox ñu yëpp wér pour nañu mun a fan bi mun a fekke ñun jàmma a jàmm pour que Guinée Bissau ak Sénégal benn baay benn yaay. Yàlla xam na duma mun a fen. Tey kontaan na si tur Guinée Bissau taranga li nga xam na ñuñ am tey Sénégal. Diomaye Faye yéen yëpp xam na loo ko nekk diggante moom Umar Sissoco Embaló, rakkam ku magam. Taranga li nga xam na Sénégal seen président bi jóg suñu président bi, Yàlla rek moo ko war a fay yéen si loolu.
Bocce Kandé, dégg na wolof.
Macha Allah, wolof yi leer nañ la wax de, macha Allah.
C'est le Gabou, ah, c'est la zone Kolda, Guinée-Bissau sorewul.
Waaw, ak Kolda yooyu yëpp benn la.
Ouais,
moo tax wolof yi leer nañ lay wax de, macha Allah, wolof yi leer nañ. Dañuy wéy wax léegi lu soxal COP 30 di ndaje bi ni jagle wàllu am climat ci àdduna bi. Ndaje bi ñu ubbi ko sànq kon ca Belém nekk ci réewum Brésil.
Waaw, conférence internationale sur le climat kon ubbi nañ ko tey. Pays signataires yi nag fële kon ñu ngi def lépp ngir ñu xool nu ñuy wàññee lu ñuy woowee émission de gaz à effet de serre. Su ko defee naka noonu itam ñu xool énergie fossile yi mel ni pétrole nu ñu ciy génnee, ndaxte day polluer, yàq ko jaww ji. Ñu déglu ci Detu Bab Ndiaye.
Après Dubaï sa Émirats arabes unis en 2023 ak Bakou sa Azerbaïdjan en 2024, Brésil moo organisé COP 30 bi nga xam ne mooy conférence internationale bu ñu jagleel jaww ji. Tey jii ci altine ji 10 novembre la commencé jëm ba 21 novembre. Événement bi nag dañu ko taxawal pour mu wax ci transition énergique bi, naka la ñuy koy financer ak naka la ñuy doxalee yoon ci moom. Bi mooy 30eelu édition wu conférence bi nga xam ni dafay xeex changement climatique bi, dajale dëkk yu ko signé. C'est la première fois nag Brésil organiser conférence bu mel nii. Loolu sax moo tax ñu tànn ko, ndax dafa nekk fii ci Amazonie, forêt équatoriale bi nga xam ne moo gën a ngand ci àdduna, ba pare dafa am biodiversité ba am maanaa, nekk équilibre jaww ji. Lii moo tax conférence bi am solo pour wax ci agenda climatique bi. Événement bi nag dañu koy gën a jox doole Brésil pour mu xeex crise climatique bi. Luiz Inácio Lula da Silva, président bu Brésil, ak Antonio Guterres, secrétaire général bu Nations Unies, ñooy ubbi conférence bi, waaye sans États-Unis mi nga xam ne dafa décider boycotter événement bi. Lu toll ni 10 pays africain ñoo ñëw ak seen président de la République mbaa seen premier ministre ci plus de 50 autorités. Sénégal mu ngi fi ak ku ko fi toogal, muy Abdourahmane Diouf, ministre bi nga xam ne moo yor environnement bi ak coppite yi am ci écologique, maanaam ministre de l'environnement ak transition écologique. Day Tubaab Njaay, fii ci Belém la capitale bu Pará sa Amazonie brésilienne, pour la rajo Futurs Médias.
Rajo Dee Tubaab Njaay, xëy na mu waxtaan ak docteur Abdourahmane Diouf.
Jërëjëf.
Docteur Abdourahmane Diouf.
Jërëjëf docteur.
RFM Sport.
Bu fekkee ne que au plan africain, dëkk yi bëri nañu trop ñoo xam ne ñu ngi ci Confédération africaine de tir. Bu Yàlla defee que ñu war a def élection bu am importance boobu, ki nekk président moom mooy ki ñu ganale fii au niveau du Caire, moom mooy le président Hosni Hazem. Moom il était candidat unique, amuloon keneen. Moom kenn la woon. Mais ñun suñu bopp, poste yooyu, yeneen yi ci des yëpp dañ ci doon jongante. Et Yàlla def suma candidature ak fi pour ñu élire ma. Vraiment dafa jàll comme lettre à la poste. Di wax ne que loolu yëpp liggéey la woon. Liggéey boo xam ne liggéey bu yàgg la. Liggéey la boo xam ne que aussi dafa fekk ne que Sénégal, non seulement la personne du président que je suis, mais dafa nekk suñu dëkk aussi, dafa nekk dëkk boo xam ne au niveau africain dañ ko respecté bu baax a baax. Boole ko aussi même ki xam ne moom mooy président bi jiite Confédération africaine. Wax dëgg Yàlla, moom may na ma cër également bu bari. Donc loolu yëpp moom moo indi li xam ne que moom mooy affaire bi. Élection yi bon jaar na woon yoon daal.
Ñu waxtaanee wàllu football ak futsal. Jeexal nañu tournoi bi ñu doon def Dakar en jeu ci góor ña. Ñoom ñoo jël daanaka ñeenteel ci seen groupe booba. Jigéen ñi nag ñoom ñoo jël raw gàddu gi. Soda Thiam jot nañ ci sëgg ngir xam lan la mën a xayma ci boobule bokk Sénégal si ñaari tournoi yooyu.
Équipe bu Sénégal A ñeel jigéen ñi daal dina yéeg ci na mu gën a kawee ci podium bi gannaaw tournoi futsal bi ñu doon amal ñeel festival Dakar en jeu. Kay tàggat équipe A bu Sénégal ñeel jigéen ñi di Wolimata Sey di rafetlu ni ndawam yi taxawee.
Préparation bi ñu def Maroc baax na ci torop parce que permettre nañu ñu jéem a mettre quelque chose en place. Donc on a eu une semaine au Maroc. Donc bi ñu ñëwee, xale yi jéem nañu appliquer li ñu def ak ñoom. Maintenant nag liggéey bi des na parce que y a beaucoup de choses à encore améliorer.
Ci wàllum góor ñi nag, foofu satisfaction amu fa bu ñu sukkandikoo ca kaleen di tàggat ne ñeenti match la ñu amal, am ci ñeenti défaite, Al Ousseynou Sène.
Waaw, un peu cuune nag parce que dañuy waxtaan dara ba tënk ko, bu ñu ñëwee def ko benn minute, ñaareelu minute bi ñu bàyyi ko, ñetteelu minute ñu defaat ko. Donc constance bi ñu amul, waaw, loolu rek moo ma xawoon naqari. Ay xale lañu. Waaw, tey la fàtte bi naqari na ma trop trop si ñoom. War nañu gën a mën a góorgóorlu ba lu ñu tënk ba waxante ko et bu ñëwee ñu appliqué ko pendant 20 minutes.
Wolimata Sey di xamle ni ak li ñu jot a def ci tournoi bi, daañu gën a ñoŋal seen wàccaay laata ñuy àgg ci JOJ yi, jaarale ko ci ay stage.
Dinañ def ay stage yoo xam ne c'est mensuel pour au moins di réunir fii yi parce que catégorie bi amul championnat. Donc pour ñu leen di amaat tout le temps, pour garder le rythme et tout le temps, DTN bi wax na ko keroog, dinañ jéem a yokk nombre de stages yi pour permettre ñu gën a liggéey ak ñoom ci temps bu gën a yàgg.
Ci wàllum góor ñi foofu, Al Ousseynou Sène moom dafa jàpp ni il faut que ñu defaat ay détection ngir xoolaat yeneen i joueur.
Defar stage yu bëri, xoolaat joueur yu bëri, seet ñan ñoo gën a apte pour jouer futsal, ñu jël leen, ñi fi nekkoon ñu changé leen ak ñoom.
Fii ak Jeux yi nag des lu toll ci 354 jours, di waral ni Sénégal amaat na tuuti temps ngir mën a waajal boppam bu baax ci wàllum futsal, rawatina ci góor ñi.
Ñu jeexal ak fitna bu nu gis ci ligue football professionnel. Gannaaw ba ñu gisee woon Dakar Jaraaf ak waa HLM amoon na tuuti xët-xët, gisaat nañu démb Wakam ak Jaraaf amaat na xët-xët ba lacrymogène yi tàkk ca stade ba gannaaw ba nu fubalee ba noppi. Loola nag di lu gaañi di ñàkk rafetlu, ndax ne nañu ni nit ñi jëlee footballu Sénégal bi di bëgg dem ci stade yi di ko seetaani par week-end, buñ ca bëggee boole nag ay toji oto ak sànninte ay xeer ak yooyu, dafay yàq jéego football bi. Ñu yaakaar ni kon supporter dinañu ànd ak seen xel ñëw ci stade bi supporter, ku nekk topp sa équipe. Bu ñu la mayee ndam nga jël, boo match ñu nga jël, bu ñu la daanee nga ñibbi waacaat beneen jongante. Ligue bi moom nee na dina jël ay dogal tey si ngoon gannaaw ba mu amalee réunion tàkkusaan ba noppi, dina jël ay daan daal di xam nag nan lay defee ak ñi doon xeex. Waaye daal ñu woo xale yi ci ñu xam ni football coupe du monde mooy li gën a rëy, dañ koy football mu jeex, ki daanu daanu, ki daan daan, ñu saafonte dem ñibbi. Kon Ligue 1 Sénégal wala beneen xeetu football ci àdduna jarul ay fitna ki violence.
Wallaay dara jaru ko de.
Wakaam ñoom waruñoo def violence.
Déedéet, déedéet.
Ndax bu nu fàttalikoo amoon na yu xewoon diggante Wakam ak Stade de Mbour bàyyi bakkan des ca. Donc ñoom xam nañu li violence mën a jur. Donc lu munti xew war nañ mën a téye seen ay xale, ñaax leen ci ñu bañ a duggaat ci loolu, ndax wolof Njaay léeb na ne ku ndóbin rey sa maam.
Bu gisee lu ñuul daw. Te dafa teel sax, deuxième journée rek ñu commencé di xeex te demaguñ fenn, moom teel na moom.
Foog naa ne ligue bi dafa war a teg xaalis. Nii at mi dinañu def concours comité meilleur supporter. Mooy le comité meilleur supporter bi nga xam ne indiwul benn violence.
fair play yi gën a Gën a fair play.
Dinañ la jox nangam ci ay xaalis. Léegi nag ñuy teg ay caméra di leen surveiller. Comité bu xeex ñu disqualifié la. Dina tax ñu xëy na ñu gën a waxtaan ak xale yi. Te équipe itam ñuy woo seeni supporter entraînement di wax ak ñoom.
Waaw, c'est bon.
Da ngay gis Marseille, Real, Barça, supporter dina ñëw entraînement, wax ak joueur, wax ak ñoom. Day tax ñu xam ni football fo la. Dëgg la, bëri na enjeu, mais du weesu fo.
Parce que booy pénaliser sa équipe ngay pénaliser, moom la ñuy acc wala moom la ñuy amande, nga moytu loolu.
Bu ñu xeexee supporter ci tribune bi, ñu xëy ñu ne équipe dafa war a fay 3 millions 500. Te équipe bi bëriwul rentrée d'argent.
Lor nga équipe.
Lor nga dirigeant yi, lor nga joueur yi.
Leer.
Donc nu gën a yee xale yi ci loolu, c'est important.
Am na solo Diagne, jërëjëf.
C'est important trop.
Am na solo, jaajëf.
Jërëjëf.
La Falaise di saabu bi ñuy wax savon de Marseille ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Lii ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko bàjjo bi ndajeem politique mu gonte woon keroog samedi tudde ko terra mythique. Yéenekaay yi ku ci nekk ci ñoom ak ni nga ko xëy tudde. L'Observateur terra missile la ko tudde, Le Quotidien tudde ko thérapeutique, Enquête dina kay nañu terra déballage, Rewmi Quotidien nañu terra bashing di baatub anglais buy tekki ci wolof yàqub der. Source A moom xëy ko jàppe méga accusation. Ñu del ci L'Observateur mi xëy di ñu xamale moom Ousmane Sonko ay missilam yu bari te am doole la yoroon, waajal ko ba mu jekk, Waa këram yi wër ko, muy dóor gauche di dóor droite. La Sénégal nañu am Sonko mu rakkaaju la ñu gis keroog ci terrain meeting bu waa Pastef bi. Weer na fa ay nit, suli na fa ay mbóotu, xuppaate na fa, teg na ci ay coup de pression. Anki dina kay nañu justice bi jot na wàllam ca ndaje ma, gouvernement bi jot nañu seen wàll ca ndaje ma, coalition Diomaye président ñoom it jot nañu seen wàll ca ndaje ma. Walf Quotidien tuddee ko attaque en règle, teg na ci dañu xamal ne Ousmane Sonko wax na ca ndaje ma ne système bi ñu doon xeex jóge fi ba léegi ñoo ngi fi. Mu xam leen ne parti bi di APR dañ ko war a tas ndax organisation criminelle lañu. Lu dal waa Sénégal rek, Ousmane Sonko nee na waa APR ñoo leen ko teg. Moom Ousmane Sonko sàkkooti ne ci jeunes yi ñu gën a serré ceinture, gën a takk seen biir. Nguur projet di Ousmane Sonko, journal L'Info mi ngi ñu wax ne projet raxas mooy li mu indi keroog. Nee na raxas dafa jot, ne système bi ñu doon xeex jugu fi, système bi mi ngi ci administration bi ba léegi, système bi mi ngi ci justice bi ba léegi. Dem na bay wax ne bu justice bi deful ab liggéeyam, ku ñu faylooti impôt ci réew mi na nga bañ. Le Quotidien gis ne li koy dundal, li koy faj, moom Ousmane Sonko, président bu parti Pastef, mu di one man show, taxaw ay waa këram wër ko, muy jaay ngule di titre ak di wane boppam. Loolee la nekkee woon keroog. Li mu bëggoon ci aw ñoñom mu di mobilisation, Le Quotidien ne nañu am na ko ba mu doy sëkk. Mbooloo mi fu ne la ñu jugee dem wuy ji ko. Mobilisation bu rëy la am moom Ousmane Sonko ci ni mu ko bëggee woon ci terrain meeting. Moom Sonko ba mu jëlee kàddu gi taxaw di wax, Le Quotidien ne nañu yàbbil na Macky Sall la mu ko guuxaloon, yàbbil justice bi la mu leen guuxaloon, dal ci kaw Abdourahmane Diouf ak Aminata Touré ba noppi te xamle na diggam ak Bassirou Diomaye Faye li koy yàq du jóge ci moom Ousmane Sonko. Tribune bind ne Ousmane Sonko keroog ci terrain meeting ba ak fetelam la yoroon, lu yëngu rek mu dóor. Les Échos nañu tuumaal na ñëpp, wax na ci ñëpp. Direct News ne ko ba mu des ci Madiambal Diagne, da ko fàtte cee defante ba ci ñi mu doon waxal, kenn ci ñoom di Pape Malick Ndour. Source A nee nañu weddi na li Ousmane Sonko wax, faxas na lépp. Pape Malick Ndour nee na rapport bi Ousmane Sonko di wax ne moo tax ñu woolu woon ma ca yoon ba takkaloon ma bracelet électronique, rapport ba Pape Malick Ndour nee na presse bi waxtaanee ci atum Yàlla laata ñu may def coordonnateur bu Prodac. Inspecteur des finances bi def rapport bi di Samba Laobé Dieng, Pape Malick Ndour nee na génn na àdduna ba mu am 8 weer may soog a dem ca Prodac. Pape Malick Ndour ne tey jii ci altine ji bu ma xëyee dinaa saisir ministre des finances di Cheikh Diba ngir mu jox ma parti bi ñu bind sama tur ci rapport bi. Libération mi xëy dellu si ak ñun ci kàddu yi mu yëkkati moom Ousmane Sonko bay xamle ne ci ñi ñu bëgg a féewale da ca am ñaar ñoo xam ne kenn ki waa IG dañ ko épinglé ak détournement goog toll na ci 2 milliards ak lu teg. Am keneen koo xam ne ministère ba ñu ko joxoon la tax ba ñu jëlee ko fa yóbbu ko feneen mooy man maa dox ba gisal sama bopp ab marché bu luus moo bëggoon a jàllale. Ñu jóge ci terrain meeting bi te jàll ci ñaxtu national bi. Tribune mi ngi ñuy wax ne collectif gi woote woon ñaxtu national bi dañ leen ko tere woon, waaye interdiction boobee terewul def nañu ko. Les Échos ne ko waaye seen yaram fekke wuyu ko ndax doon nañu leen ay lacrymogène ba ñu doyal sëkk. Li doy sëkk, Les Échos nee nañu mooy téye gi ñu téye kii di Badara Gadiaga ci kaso bi. Moom yéenekaay bi ci gis terrible injustice, teg na ci di ñu wax ne démb ci dimanche ji ci lay def ci kaso bi moom Badara Gadiaga 120 jours, di 120 fan.
La Falaise di saabu bi ñuy wax savon de Marseille ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy kàddu yi nga xam te ne premier ministre nekk tam njiitu parti Pastef yëkkati ne ko ci terrain meeting bi doon amal samedi, jëmale ko nag ci ki nga xam te ne mooy Abdourahmane Diouf, njiitu parti Awalé, bokk ci gouvernement bi, jëm ci wàllum facturation yi ci am nees ko mën a jàngate ak tamit lu mu mën a jur seen diggante. Ngir waxtaan li mel daañu ci ànd ak naataango, ñaari naataango, kenn kii di Ousmane Sène, di taskatu xibaar, nekk tam analyste politique. Ousmane, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar El Hadj Ndiogou Diène, di ziar sama grand Amadou Fall.
Jërëjëf, moom tamit la ñuy fas yéene àndal Papa Amadou Fall di naataango taskatu xibaar. Papa Amadou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay El Hadj Ndiogou, di nuyu suma rakk jooju Ousmane.
Jërëjëf, yow sax la ñuy tàmbale. Premier ministre Ousmane Sonko nekk tam njiitu Pastef, barki ndem ci seen terrain meeting bi yëkkati na ay kàddu tuuma jëm ci Abdourahmane Diouf, ministre environnement transition écologique, ne dafa defoon ay surfacturation bi mu nekkee ministère enseignement supérieur, moo tax sax ñu toxal ko moom njiitu Awalé. Loolu est-ce que du indi xajam-xajam, surtout que ñoom ñaar ñoo bokk même gouvernement, mu nekk premier ministre ki nekk ministre, est-ce que loolu du indi jafe-jafe seen diggante lu mu mën a jox?
Jërëjëf, maa ngi nuyu auditeur u RFM yëpp.
Jërëjëf.
Alaaji Ndiogu, ku may tam dem du ma bokk ak yow ndab. Soo taxawee ci kanamu askan wu yaatu ne leen Papa Amadou Fall mii de ay loxoom setul. Wax dëgg fa Yàlla, soo ma bëggee woo ci ndaje pour ñuy toogaat dina sa ak a nocci, rawatina pour li nga xam ne moom mooy réew mi. Wax jooju dinaa la ni nañ ko teggi ba mu set wecc. Kon dama lay sori. Gis nga.
Maanaam Abdourahmane Diouf, pour yow li mu war a def mooy peut-être tekki ndombal tànkam, démissionné.
Foofa laa jëm. Dund nañ ci réew mi loo xam ne kenn du ko fàtte, xëy na ñu gën a doon ndaw rek Ki nga xam ne moom mooy doon Mamadou Seck te mujjoon doon président Assemblée nationale ci jamonoy Ablaye Wade, ministre des transports la woon bu ma juumul te jamonoom. Ñu ne dafa luubal. Mu dem ci Ablaye Wade ne ko tekki naa sama ndombo de. Ba wax ji teggee ko. Ba loola teggee ko, ñu saafara ko. Ci lañ ko fale président Assemblée nationale. Dafa am taxawaay boo nga xam ni soo jiitoo ñëpp di la teg gët, mooy cëru ministre, rawatina nga doon koo nga xam ne da nga jiite parti. Soo bokkee ndab koo nga xam ni dafay yëkkati kàddu di la ko sànni, tuumal la ci diggu askan wi, delloo ko la nga xam ne moom la la dénkoon. Président de la République moom mooy fal ñi nga xam ne moom mooy ministre yi, waaye faw premier ministre ànd ca la nga xam ne moom mooy tànne ca taxawaay ba, ndax premier ministre moom mooy tànn jox président assemblée, jox président de la République ne ko man kat ñii laa wóolu. Ousmane Sonko bu taxawee ci diggu Sénégal ne Abdourahmane Diouf mii ay loxoom dafa setul, Abdourahmane Diouf na am fulla ak fayda ak mat goo xam dina ko won ne yow mii ëppale wuloo ma dara, gënoo maa bëgg réew mi, gënoo maa sell, gënoo maa set.
Mais même moom Ousmane Sonko, est-ce que amul responsabilité ci loolu xew? Parce que bu fekkee ni nit da nga ne fi mu nekkoon dafa def ay surfacturation, luubal, nga ne dañ koy toxal yóbbu ko feneen, ku luubal kay dañ lay teggi, dootuñ la jox leneen. Loolu moo gën a yenu maanaa.
Xam nga dañ ne wax dañ koy wodd ba mu set. Bu bàyyi woon xel ci la nga xam ne moom mooy taxawaay boobu, ndeete àdduna dafa taxaw ne ko Abdourahmane Diouf deful dara, moom mu gëm ne Abdourahmane Diouf dafa def dara ci li nga xam ne moom la ñuy doxal ñoom ci réew mi fi mu toll, ne jub, jubal, jubbanti. Am ñu ci teg ne juboo waaye yeggaguñ ca loola. Waaw, am ñu ci teg ne juboo waaye yeggaguñ ca loola. Bu fekkee daf ne Abdourahmane Diouf mii de loxoom setul, buñ ko jëlee ci ministère di ko yóbbu ci biir beneen ministère, dañuy tegg ndomboom. Te loolu moom moo ca war a xar li nga xam ne moom mooy tànk tubayam, bu fekkee la mooy wax wér na. Moo tax nit ñi ne ana rapport yi. Ndax tuumal doomu aadama yomb na de, wéral ko surtout nag fésal la nga xam ne moom mooy def-def ba moom la Sénégal di xaar fi mu toll nii. Moo tax man ci li nga xam ne moom laa jàpp, Abdourahmane Diouf bu mu bokkoo ci taabal ak ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, waxuma ko pour yàq li nga xam ne moom mooy jotaayu réew mi, waaye ñoom te doxalin ba ñoo indi loo nga xam ni day indi ŋawti ŋawti. Fu ñuy may ŋawti ŋawtee nag dama fay sori.
Mais mën na tamit mën na ne président la àndal, président moo ko fal, c'est pas le premier ministre, day toog parce que président mi ngi koy wóolu ba léegi, bu président wóolu ba léegi day toog.
Xam nga loolu ba tey ci fit la bokk, ci njàmbaar la bokk, waaye Sénégal dafa ëpp fit ak njàmbaar. Sénégal li mu soxla mooy lu jub, lu baax, lu sell. Président de la République moo ko fal, oui, moom moo ko fal, waaye su fekkee premier ministre bi nga xam ne moom la président de la République dénk ne ko téyel ma, ndax premier ministre dañ ko naan téyel ma, moom mooy jawriñ ji jiitu ci réew mi. Lu ñuy nas ak lu ñuy nocci dafay wax ak président ne ñi nga xam ne ñoom ñooy ministres yi doxale leen nii. Ministres yi ci seen wàllu bopp lépp lu ñuy def dañoo war a ñëw ci ki nga xam ne moom mooy premier ministre ne ko lii la ñu gis, nii la ñu bëgg a doxale, nii la ñu bëgg a yeggee. Mën nañoo jàll ba ca président de la République ci cër ci li nga xam ne moom mooy beneen cër boo nga xam ne moom lañ leen jox. Waaye bu fekkee ci wàllu nga xam ne moom mooy ministre la, Ousmane Sonko moom mooy kilifa ministre yi yëpp. Su ne kii loxoom dafa taq, teg na tuuma goo nga xam ne kenn xamul lan la. Kon Abdourahmane Diouf man day dama ko naan moo xam nag la muy defi lan la. Waaye man day li ma xam ne moom laa jàpp mooy na tekki ndomboom, wax ak président la bi ne ko bëgguma indi benn ñagas ñagas ci sa diggante képp ku mënti doon. Waaye nag la ma doon yëkkati sama kàddu, réew mi laay waxal, ñi falu Nga xam ne ñoom ñoo yore doole ji, bu ñu dal ci ñi nga xam ne yoruñu doole. Moom moo li ñuy wax justice des vainqueurs. Justice des vainqueurs booba mu wax moo indi li nga xam ne moom mooy coow li. Te booba ba Sénégal kese lay waxal. Abdourahmane, man de li mu Abdourahmane Diouf li mu wax du ma ko ci sikk benn yoon. Bu fekkee nag am na ñoo xam ne moom gisewuñ ko noona ba indi ci sax leneen loo nga xam ni mooy ay loxoom setul, ah, ku ma tam dem bu soobee Yàlla ma sori la.
Papa Amadou Fall, ni ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi la teel na dañuy ànd ak Ousmane Sène. Ousmane, ndax yow ànd ko ci Papa Amadou ni mu gisee ci ne tuuma yi nga xam te ne teg nañ ko ci kawam Abdourahmane Diouf, taxawaay bi gën pour moom mooy mu génn gouvernement bi ba sori Ousmane Sonko, bañ a bokk teg moom taabal?
Waaw, xam nga loolu mën naa nekk, mais day fekk itam mu nekk loo xam ne peut-être enclenché nañ justice wala teg nañ ko ci yoon woo xam ne firnde am na. Mais xam nga ñu ne la xuux nga daw noonu génn aussi day xaw a yéeme, parce que day mel ni kon gedd nga mission bañ la joxoon ci réew mi. Bis buñ demee ba ay këyit wane ne loolu ñu wax lu am la, mais Abdourahmane Diouf même bu demul sax, nit ñi ñooy laaj mu dem, te su boobaa itam nag forcé lay nekk sax pour mu dem. Mais nag xam nga dafa am lu ñu wax ne sàcc bu dul raw jarta yàq nelaw. Bu fekkee loolu am na, dinañ yegg foo xamante ne jarul sax ngay naan na dem wala man ma dem. Bés dina ñëw kay mu àgg foo xam ne bu dee am na firnde dina wane ne kii waratul mën a nekk fii. Mais xam nga nguur
Ndax day signifier xëy na discours Ousmane Sonko, wax ji mun nga jàpp ne xëy na discours politique la, waxu politique képp la wala?
Waaw, xam nga moo tax ma ne la homme politique dañuy wax ci moom ci lu baax, di wax ci moom ci lu bon, mais muy ñaar yëpp nag, bu dee da ngay xas wala ngay tàgg itam, na doon dëgg, wéeru ci dëgg, bu jàmm am, parce que su boobaa benn problème de dul am. Mais bu fekkee da ngay wax waxu politique, di nga am réponse politique, te loolu dinañu dugal ci retard, maanaam tardement yoo xamante ni finalement du am njëriñ. Xam nga reddition des comptes ba léegi Sénégal yëpp nga dégg ñu ne kenn bañu ko, dañ ne itam randal alalu nguur wala nga sàcc kenn dootu ko nangu. Kon képp ku ko def kay te am na indil firnde, kooku moom balaa ngaa wax sax mbaa nga ciy sonn wala ñu la ciy sëkk sax, askan wi ñooy njëkk a wax ne mënatul nekk. Mais léegi bu fekkente ne itam dañoo bugg a ñëw bindaat taarixu réew mi te duñ jàng ci taarixu réew mi itam, problème la, parce que Abdourahmane Diouf dafa nekk un allié. Na allié nag léeg-léeg nga gis ci koo xamante ne dëkkandoo bi day naqari, dund nañ ko fi ay yoon yoon, dina bokk yaakaar ban xeetu xeex moo fa amul. Mais nag dafa amoon kenn ku nekkoon ci kaw muy Macky Sall, boo xamante ne xam na na muy roccee ay matt ak na muy yokkee ay matt ba nga xam ne loolu du nekk jafe-jafe ci réew mi. Bu fekkee nag actuellement amuñu arbitre boo xamante ne dina mën di def loolu itam, bëkkante bi day continuer, ci su boobaa itam di indi jafe-jafe. Te diggante premier ministre Ousmane Sonko ak ministre Abdourahmane Diouf dañoo bokk ñaari mbir yoo xamante ne ay nitu xadar lañ, ba itam ñoo bokk kandaaral bu fekkee dafa am lu ñuy lànk. Loolu nag bu ñaar ñoo ñu dajee te amul arbitre wala mu am ay firnde, day indi ay soupçon. Te xam nga boo seetloo tey seen diggante ak seen jafe-jafe, bu fekkoonte ne guleet la ñu xam, mais yàgg na. Parce que boo seetee ñu ne dañ ko jëlee ci ministère bi yóbbu ko fële, ni ko premier ministre waxee, ndax ay xaalis yoo xamante ne daf ko luubal. Kon loolu balaa ñu koy jóge ci jëlee ci ministère bi, yeggoon nañ loolu bu yàgg te téye ko. Kon loolu du lu loo xam ne tey la. Gannaaw loolu, ca élection législative ya lañ jotoon waxante lu diis la woon, loo xamante ne itam boo seetloo presque dafa nekk li tubaab bi wax ay cause lointaine yoo xam ne ay jafe-jafe la.
Mais Ousmane Sonko waxoon ne waa Aar Sénégal, Ousmane Sonko ñu fàttali ne dafa waxoon ne waa Aar Sénégal seen liste pour député yi, Macky Sall moo nekk ci gannaaw. Abdourahmane Diouf weddi ko ne loolu amul.
Waaw, ci ay kàddu yu ñagas yu terrible yooyu da lay woon rek ne kon déjà ñëwam ci nguur mu nekk un allié, peut-être ñëwoon na ñuy wax on le tolère toléré, mais day mel ni accepté wuñ ko à 100%. Tey boo seetee sax ci remaniement bu mujj bi, am nañu ba ñuy wax ne répartition des portefeuilles sax fitna la woon foofu, coono la woon. Kon loolu moo lay won ne lu amul du am tur. Kon jafe-jafe yàgg nañ fa jafe yàgg boo xamante ne tey ñaari mbir moo ci nekk. Moom Abdourahmane ak premier ministre Ousmane Sonko, ndax seen diggante mënat nañoo bokk wërngalu table waxtaan, parce que ku ne war a wax ci sa morom wala nga jëm ci sa morom am loo fa wax ci wàllu nguur, loolu problème la. Premier ministre nee na jël na congé pour le moment. Joxewul date boo xam ne ci lay dellu si. Est-ce que bu poser son retour au départ, à la condition du départ de Abdourahmane Diouf, est-ce que loolu du nekk jafe-jafe? Kon su boobaa président bi day obligé ñu xool ban situation boo xam mooy nekk le moindre mal pour ñu tànn ko. Parce que actuellement nii boo seet loo xam ne jafe-jafe dëgg am na, te du moom ñoom ñaar kese, parce que am na ñeneen ñoo xamante ni cité nañ leen encore ci nguur gi. Léegi nag lii dugguleet ci politique, yaa ngi fàttaliku muut mbaa mot ah Wala mu cel mbaa coow bu Abdou Diouf waxoon à l'époque, ca la ñàkkee Parti socialiste parce que la tasaaroo complètement. Léegi nag loolu dafa mel ni mu ngi xeeñaat ci biir nguur. Te li gën a garaaw mooy, gis nga, boo yoree nguur dafa am ñaar yoo xam ne da nga ci war a ànd, li ñuy wax élégance, maanaam ngor goo xamante ne day mët sëkk, parce que mën nga def lu bëri, mën nga def lu métti, mais nag mën nga ko def tey dund ko ëllëg. Te boo seetee Pastef ni mu bindoo tey, ñi nga xamante ne ñu ngi ci ak ñoom sax ay coow, soxla nañ leen, parce que man gis naa ne actuellement nii tey la parti bi gën a soxla ay nit. Dañ na ci politique, addition moo gën soustraction, maanaam ngay yokk moo gën ngay wàññi. Mais nag boo ko deful itam, te ñi ko fi defaloon itam dañ ko dund. Tey nag gis nañ ne diggante Abdourahmane Diouf ak premier ministre Ousmane Sonko yegg na foo xamante ne man yaakaartuma ne mën nañoo bokk activité bi nga xam ne moo tax nit ñi fal leen wala seen mission bi nga xam ne ñoom la askan yi xaar ci ñoom. Parce que boo seetee tey ci wàllu politique bi, gis nañ ne Pastef tàmbaliwaat na activité politique, mais nag ci wàllu nguur ak république, grande activité politique boo gis day soxla une grande activité intellectuelle. Est-ce que boo génnee grande activité intellectuelle yooyu teg ko ci coobare politique politicienne rek, bu yàggee itam dina am lu mu la mën a jural loo xamante ci ay résultats te askan wi duñ ko rafetlu.
Ousmane, nañ ñëwaat ak yow wala waxtaan wi. Laata loolu dañuy ànd ak Papa Amadou Fall. Papa Amadou, léegi bonne posture la njiitu réew mi, kilifa gi nga xamante ne ñoom ñëpp moo leen bokk jaboote, ban taxawaay la mën a taxaw dàq Abdourahmane Diouf ngir, comme ni ko Sonko waxee, parce que nee na ay fanam moom dina génn ci gouvernement bi wala bàyyi ko ci, ban taxawaay le président Bassirou Diomaye Faye war a taxaw ci coow loolu diggante premier ministre ak un ministre de son gouvernement?
Xam nga, su dee ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi, président Diomaye, dañoo teg ci ay loxoom lu wér ci ne am na ministre boo xam ni luubal na, soxla woote meeting. Su fekkee dañoo teg ci loxoy président de la République lu wér ci ne ministre luubal na wala keneen luubal na ku bokk ci li nga xam ne moom mooy gouvernement bi, soxla wut woote meeting. Président de la République day jël décret rek, gannaaw ba mu woowee kooka, jël décret ne ko génne naa la ci gouvernement bi simplement nag, soxla wut woote meeting. Su fekkee nag ci ay njort kese, ay soupçon kese la ñu ñëwee ci président de la République ne ko ah, diw mi de njort nañ ci moom, indil leen ma li nga xam ne moom mooy firnde yi, ci lay jëlee li nga xam ne moom mooy dogal. Kon président de la République fi mu ne nii, ci li ma yaakaar, ci li ma gëm, mënut a def lu dul tekk ba ñu indil ko lu wér ne ki nga xam ne moom mooy ministre Abdourahmane Diouf am na loo xam ne daf koo luubal ci wàllu mi nga xam ne moom mooy taxawaay. Waaye fi mu ne nii, dénoncé booy dénoncé day am looy teg ci tabal bi. Waaye Sénégal dafa ëpp loolu lépp. Ki nga xam ni teg na ma tuuma te moom mooy suma kilifa, premier ministre, président du PASTEF Ousmane Sonko, moom mooy kilifa yi Abdourahmane Diouf ci wàllu bi nga xam ne moom la ñu bokk fi mu toll nii. Su yëkkatee kàddoom ne Abdourahmane Diouf mii de loxoom setul, ma ne ko kon nag.
De teg ci kay ne dañ koy génne sax ci gouvernement bi, dinañ génne ci gouvernement bi.
Waaw, non, defal ndànk. Xam nga loolu dogal booba président de la République rek moom moo ko am. Wax ko takkut mu am. Ku mu neex nga ŋawti ŋawte loolu, ku mu neex nga wax loolu ak noo koy mënti waxee, président de la République kese moom moo mën a taxaw tey ne génne naa ki nga xam ne moom mooy Abdourahmane Diouf ci gouvernement bi. Abdourahmane génn, amul mu nangoo mu ñàkk a nangu, day génn. Waaye moo tax ma ne Sénégal moo ëpp loolu lépp. Abdourahmane Diouf mi nga xam ne moom la ñu teg tuuma, premier ministre teg ko li nga xam ne moom mooy tuuma gi, du keneen. Premier ministre ci boppam, président du PASTEF, moom moo ko teg tuuma. Dinaa ñëw ci président de la République ne ko man kat dama laa bëgg a féexal, ndax nag li ma lay ñaan mooy nga may ma, nga yewwi ma wala ma yewwi suma bopp, nga yewwi ma wala ma yewwi suma bopp, ndax nag góor laa, jullit laa, te doomi Sénégal laa, te Sénégal moo ma ëppal lépp. Kon yewwi ma wala nga may ma yewweeku. Bu boobaa coow li dootul bari. Abdourahmane Mi ngi ci buntu li nga xam ne moom mooy àdduna, ci taxawaayu li nga xam ne moom mooy politique la Yàlla yore moo ko xam.
Léegi
Ëllëgëm ci mu dellu siwaat ci wetu ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye. Bis bu yëf yi setee, dina yomb ci li nga xam ne moom mooy moom, dina yomb ci bëtu yi nga xam ne moom mooy Sénégalais yi muy wér di ànd ak ñoom. Kon la ma jàpp moom mooy na yeweeku.
Waaw. Jërëjëf Papa Amadou Fall, ñi la sant lay gërëm. Daaneel ak Ousmane Sène. Ousmane, mbirum Abdourahmane Diouf bi, est-ce que du nekk loo xam te ne day indi, mën na indi problème diggante président ak premier ministre, président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko? Parce que Abdourahmane Diouf bu yàggu rek ci seen anniversaire mi ngi wax ne as mooy Diomaye. Est-ce que loolu mun na nekk loo xam te ne après day indi problème, ñu gis ne président moo nekk ci gannaawam, moo koy ngemb ba nga xam te ne mën na yàq diggante président ak premier ministre?
Waaw, xam nga dafa am benn philosophe bu doon wax ne philosophie bo buñ lay tontu da ngay dem ba fàtte li nga leen laajoon, mais politiciens yaakaar naa ñoo ci raw. Léegi ñu ngi nëpp nëppal lu bari te président, xam nga président Sonko fu mu wax rek dina wax ni amul jafe-jafe sama diggante ak Diomaye. Te xam nga dañ ne nag lu amul du am tur. Bu yàggee rek nit ñi sax ñooy dem ba foog dara daal, parce que à un moment donné kenn du yaakaar dara, mais moom mooy génn wax ko. Léegi nag am na ci benn point boo xam ne tey nekk ni loo xam ne mën na nekk lu tubaab di wax déclic, parce que ñàkkul lu mu mën a jur. Bu fekkee Abdourahmane des na te moom bëggul ñëw, dina bàyyi. Bu fekkee ñëw na, Abdourahmane dem itam, man dama yaakaar ne un allié de moins itam, mbir mi diggante teefanke ak jaaykatu ngooñ la, ku xeeb sa morom rek sa bénéfice wàcc. Yaakaar naa dina am aussi lu mu mën a wàññi ci ñoom ci diggante seen diggante ak askan wi. Parce que nag gis nga mbiru état, tant que coow laa ngi nekk ci biir néeg ñu ko fay régler, problème amul. Mais bés bu génnee ci penc mi rek, jafe-jafe ngi commencé am. Te ku am lecture nga xam ne am na loo xamante ni daal xew na. Te dañoo soppi tànk ci pecc mi ba nga xam ne da ngay naan sax ndax pecc mi léegi réglé na, parce que diggante Abdourahmane ak Sonko, diggante Abdourahmane ak Mimi Touré ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne ay rumeur nga ci am, mais ñàkkul jafe-jafe yoo xamante ne ñu ngi koy souligner ca kanam, yow mën nga dem ba gis ko. Te loolu day wone rek ne gis nga boo nekkee leader politique, foofu da ngay nekk koo xam mën nga imposer ay idée, mën nga imposer ay xalaat. Mais boo xesee nag am ndombol tànk ci nguur, foofu état dafa am lu muy maye ak lu mu lay xañ. Léegi nag mënatoo fexe fexe Sénégal ba gouvernement nekk sàq boo xamante ne benn xalaat rek lañ fay sol ba mu fees. Déedéet, il faut que nit ñi itam di indi seen partition, parce que looloo tax ñu wax gouvernement. Boo waxee ne man maa yeey, man maa mën, kenn warul wax leneen. Boo buggee doxal façon boobu, day dem bi indi ay jafe-jafe ci seen diggante. Te actuellement gis nañ ne kaddu gi buñ ko joxee ki nga xamante ne mooy premier ministre tey, dañ ko joxoon pour itam mu rassembler. Te boo seetloo tey diggante coalition bii nii ak nekk ci coalition Diomaye président ak PASTEF, dama yaakaar tey lañ gën a soxla sax solidarité seen diggante, parce que boo seetee ci élection yi génn, yaakaar na premier ministre Ousmane Sonko rappelé na ko, nee na ay 20% tey boo doon xayma li nga xamante ne mooy Pastef ci électorat, ndax nit ñëpp ñoo jógoon pour am changement. Léegi nag loolu boo ci rendre compte dem ci échéance, yaakaar naa déjà am na beneen taxawaay boo xam war na ko mën a am. Te démocratie dañ ne nag nekkul borom doole rek di neewal doole ka nga xamante ne amu ko. Loolu itam day jur leneen loo xam ne ay yeneen xalaat la. Mais gëm naa ne lii nii dina nekk déclic, soit ñu jaare nii ñëpp dajaloo toogaat, defaraat toogaay, ñu dugaat ci langue bi, wala boog ñu tas géew gi géewaat ko. Mais ñaar yooyu rek moo ci mën a am fi mu nekk nii.
Jërëjëf seen Ousmane, ñu lay sant di lay gërëm. Mu nekkoon Ousmane Sène, seen naataango taskatu xibaar di gis ci wàllu politique. Del ten di gërëmaat Papa Amadou Fall, moom tamit di taskatu xibaar, nekk tam analyste politique. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, production Alioune Ba, digital bi Matar Samb, chef d'édition Awa Mbaye. Ci kanam tuuti yëgle ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeent ak jàmm.